Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen bu baax am internetu Dakar Buzz, dem mbégte saa su ne di janook yéen. Ñu ngi fii si Sangalkam. Bu ñu fi ñëwee nag tey ba tey rek ñu ngi si mbir mu xew ca Denver, nga xam ne askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy nakkarlu, di juróomi doomu aadama yoo xamante ne ñoo bokk si même famille ñàkk seen bakkan. Si ñoom ñooñee nag nga xam ne bokk na si Jibi Diol, soxnaam ak doomam bi nga xamante ne nii Khadija la ñu koy wax, amagul 2 at, ndaxte 2 atam manqué na, waaye bokk na si sëru Jibi Diol ñu koy wax Kumba Diol mi nga xamante ne ni ñàkk na si bakkanam aussi, ak doomam bi nga xamante ne nii tamit xale bu ndaw la, donc amagul sax at. Moom nag lañ seet si tey borom këram fii si Sangalkam, ñu koy wax Amadou Tidiane Bey, moom mooy borom kër Kumba Diol mi nga xamante ne ñàkk na fa bakkanam ak seen doom jooje di tout tànk. Moom lañ seet si tey, waxtaan ak moom ci biir mbir man ak sama caméraman Malick ak suñu chauffeur Pape Diop. Ñu dugg rek tàllal ko suñu micro, laaj ko si quelques éclaircissements. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ma bàyyi la nga fàttali ñu sa tur ak sa sant ngir ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi tudd Amadou Tidiane Bey. Waaw, Amadou Tidiane Bey laa tudd, waaw.
Amadou Tidiane Bey, ñu gis lakk-lakk bu am Denver te ba famille lëmb ñàkk si seen bakkan, sa soxna bokk si. Mën nga ñoo fàttalil kan moo si sa soxna?
Waaw, sama soxna moo si Kumba Jool. Waaw, sama soxna Kumba Jool la tudd. Moom boo leen xoolee photo yi, moom moo si yor xale bu ndaw bi te mu muuru ibaadu. Waaw, sama doom mu ngi tudd Xawa Bey. Waaw, keneen ki Jibril Jool la tudd. Waaw, bokk ak sama jabar Kumba Jool ndey ak baay. Waaw, ak jabaram Mami Jool, Mami Jool ak seen doom Xadijatu Jool. Waaw, ñuy cinq personnes ñoom ñoo wàññeeku foofu si lakk bi quoi.
Yéen ñëpp yéen a bokk benn famille?
Waaw, benn famille la rek, benn famille la rek.
Naka nga yëgee mbir mi?
Waaw, man ni ko ñëpp yëgee rek laa ko yëgee. Waaw, ni ko ñëpp yëgee rek laa ko yëgee. Wax naa ak sama jabar si guddi gi comme d'habitude, wax naa ak moom comme ni ñu doon waxee. Ma tëdd, fekk minuit jot na fii, 0 heure, fekk moom foofu mu ngi si bëccëg. Ma wax ak moom tëdd, ma yeewu, commencé samay activité, sama téléphone sonné. Si lañ ma ne waaw, si lañ ma yëgalee nouvelle bi quoi. Noonu laa ko jotee quoi. Mënuma ko woon gëm nag. Bon, ko jotee aussi gëmuma ko. Ma oo papam. Papam mu ngi foofu, mooy sama nijaay. Waaw, mu ngi États-Unis si, mais moom si beneen état la nekk. Bi ma ko oowee pour renseigner wu, parce que mënuma woon gëm loolu mën na nekk. Ma oo ko, muy jooy, muy yuuxu si téléphone bi, mënul wax benn baat. Si la comprendre affaire bi xew na quoi, waaw.
Kañ ngeen marié yéen ñaar?
Waaw, ñuy marié janvier 2019. Waaw, janvier 2019. Néeg bii ngeen di gis nii, fi ngeen toog, fii la sëy si woon. Fii la, fii mooy néegam. Waaw, fii la toog presque des mois. Waaw, des mois, dem bay Yàlla def muy waajal ñibbi si waat, si la Yàlla dogalee affaire bi quoi. Waaw, si projet yooyu lañ nekkoon quoi.
Ñaata doom ngeen am?
Waaw, ñuy door a am benn bant. Waaw, muy tudd Xawa, Xawa Bey, mooy xale bi mu téye noonu ci photo yi quoi, waaw.
Moom ñaata at la am wala ñaata mois?
Waaw, sama doom mu ngi am presque 8 mois. Moom États-Unis lu juddoo. Presque sama jabar bi muy dem dafa yóbbaale ëmb quoi. Waaw, moom foofu la juddoo ba am 8 mois. Musuma kaa gis, musuma kaa teg bët quoi, lu dul appel vidéo, wax ak sama jabar, wax ak sama doom, tooñante, affaire yooyu noonu quoi.
Noonu rek nga ko gisee. Ñu jot information lu si am, ñu naan lakk bi sax loxo jógu sax, ndax yan xibaar ngeen am si fàllu woowu?
Waaw, loolu gis nga ni ngeen ko déggee nii soxna si, man tamit noonu rek laa si jotee. C'est vrai que sama famille la. Waaw, profito si occasion bi di jaale waale famille bi yëpp. Waaw, di jaale waa Sénégal yëpp, di jaale papam. Man metti leen naa trop, mais am naa ne duma leen gën a yëg affaire bi. Di jaale yaayam, di jaale ay magam ak ay rakam, di jaale ñëpp si famille bi tout. Waaw, bàyyiwuma kenn, di leen masawu. Waaw, li des daal mooy sàkku ñaan si ñit ñi te di leen ñaanal daal.
Vu que nu mu demee ak xibaar yu ñu si jot, lan ngeen di sàkku ci autorité yi?
Waaw, man comme li ma la wax rek, ni ñu déggee info yi laa ko déggee. Ma dégg lakk bi am na. Bon, police pa bi bu mu demee foofu, fekk na foofu police. Police ne ko ne leen carrément lii y a quelque chose. Waaw, y a quelque chose boobu nag, man noonu laa ci toll. Ñoom ñu ngi foofu depuis boobu di def seen liggéey ak médecins yi, di def seen i autopsie ak seen yooyu noonu. Waaw, loolu daal laa si foofu daal laa ci kii laa ci toll quoi, noonu laa ci toll, waaw.
Jotagu leen si koor yi?
Déedéet, fu mu nekk nii loolu rek rek mooy suñu yitte, mooy suñu moom li mooy li ñuy ñaan. Waaw, di ñaan autorité yi, waaw, sénégalaises yëpp yi nekk foofu, yi nekk fii, di ñaan aussi président de la République, moom mi nga xam ne moo dirigé, moom moo leen diriger ñoom ñëpp, mu dimbali ñu te Yàlla rek moo tax. Waaw, man bëgg naa gisaat sama jabar, bëgg naa gisaat sama doom, waaw, si jàmm ak salaam, ñu defal leen li ñu leen war a defal. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan, ñu dimbali ñu bu baax a baax ba ñu mën a jotaat si suñuy koor, ñu dëjal leen quoi, waaw.
Mais ndax ñu ngi koy toppatoo foofu aussi?
Waaw, am naa ci yaakaar bu baax, puisque affaire bi depuis boobu noonu, ñoom boo wootee loolu lañ lay wax, ñoom ñu ngi si, il va falloir ñu patienter tuuti. Donc man amatuma lu dul toogee toog bu patience quoi. Waaw, patienter tuuti, xool ba xam. Waaw, parce que mënuma jóge fii nii ma ni damay dem États-Unis. Waaw, mënuma naaw, mënuma def dara. Donc damay xool, damay xaar pa bi, suñu papa la, man ak moom yëpp, njaboot gi yëpp moo leen kil, moo leen jiite quoi. Donc si moom laa basé wu, moom lépp lu fu mën a xew rek dina ma oo mu wax ma quoi, waaw.
Soxna si, ba ngeen di marié da ko fekk boobu mi ngi États-Unis, wa ila ba ngeen marié pare lay fay doog a dem ni?
Waaw, bi ñuy marié dafa fekk moom muy États-Unis, fekk boobu dem na bu yàgg. Waaw, puisque man ak moom bi ñuy xamante loolu yàgg na. Boobu mu ngi jàng, nekk élève, nekk Sénégal di jànge lycée Limamoulaye, man ma nekk étudiant di jàng université. Waaw, boobu xalaatul woon ne dina dem États-Unis, man xalaatuma ko woon, musuñu toog ñu wax waxu États-Unis. Waaw, boobu la ñu commencé woon, Yàlla def suñu diggante, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Yàlla dogal li mu dogal, mu dem. Waaw, fekk ay frère am boobu gaañu, Jibi moom moo ko fa njiit, mu dem fekk ko foofu. Waaw, noonu la affaire bi demee quoi.
Boo ñu indil ay seede si moom, ban genre nit la woon?
Waaw, gis nga fi ma toog nii nag, soxna si, dama ne man bugguma sax nit di ma wax si Kumba, parce que daf may jaxasewaat sama àdduna yëpp, puisque tey quatrième jour bi su ma demee ba mën a toog ma wax ak nit, wala ma sigi xool nit, wala yéen ngeen ñëw fi ma mën a wax ak yéen, xam naa ne looloo fi des. Mais lépp loo xamante ni day jaxasewaat sama kii bi, mais n'empêche naa leen wax tuuti rek. Nit la koo xamante ne ni man mënuma wax ci moom, parce que géej la rek. Kumba man dama koy bàyyi ñi nga xamante ne ñoo ko xamoon, ay xaritam la plupart ñoom xam nañ ma. Ñi nekk États-Unis, Columbus, ñoom ñëpp dañuy jokkoo ak man, yaa ngi comprendre, dañuy déggante ak man. Waaw, ñoom tam di leen masawu bu baax a baax, kenn gënu leen méttile, parce que koo wax mu ne la Kumba man kenn la woon ci man. Xam nga, man nag benn leen rek laay wax, bëgg bi ma bëggoon ak fi ma tegoon, man ak moom ak Yàlla rek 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 ñoo ko xamoon. Suñu rêve yëpp moo nekkoon fonder famille ba màggetandoo ensemble, tout suñu rêve yëpp. Waaw, du leneen, du alal, du xaalis, du ay oto yu rafet, du dara. Moom daf ma bëggoon te Yàlla rek moo tax, man ma bëgg ko te Yàlla rek moo tax, ñuy ànd si loolu noonu ba Yàlla def suñu diggante. Man gisuma nit ku ko gën a baax ci kaw suuf, gisuma nit ku ko gën a baax. Moom laa defoon koo xamante ne nii ginnaaw sama yaay moom rek laay toog, du ma dew ma ci sëriñ, dew ma ci kenn, ma ne ko ñaanal ma, parce que xam naa ne yow boo ma ñaanalee ñaan bi dina nangu. Wallahi lazim, kooku mënuma wax ci moom sax loo xamante ne nii yéen dina leen satisfaire. Waaw, mënuma wax ci moom loo xam ne dina leen satisfaire. Yàlla daal laa koy bàyyile. Moom xam na ko, xam na ma, xamoon na suñu diggante, xamoon na li ñu sekk man ak moom. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax quoi.
Moom da doon jàng États-Unis wala da doon liggéey?
Bon, xam nga nit ki munoo nekk fenn, nekk xale bu ndaw aussi te doo sàkku xam-xam. Waaw, moom ko dafa amoon avenir ñoom ñëpp. Waaw, Jibi magam bi ngay gis moom dafa jàng ba terminé ba commencé liggéey, Yàlla def loolu noonu. Moom tamit bon da doon liggéey, da doon jàng, da doon en même temps. Waaw, da doon mu ngi doon góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñëpp a ko seedeel, ñëpp. Man fii laay toog, mais sama xel dafa dal ci moom. Waaw, bu demee fi muy dem liggéey liggéey wala mu dem suivre benn cours, ñëwaat na toog toogam, jàpp njaamuram, gérer doomam, waxtaan ak man. Mën nañu waxtaan pendant 19 heures de temps wala 20 heures de temps, du doyal, man du ma doyal, parce que jàmm lañ sekk. Suñu bëgg dara lalu ko lu dul Yàlla ak yeneen ak diine l'islam. Voilà, loolu la. Waaw, Kumba presque mën naa ne am na à peu près 23 ans, 24 ans côté yooyu, waaw.
Ñu gis aussi si yenn article yi ñuy bind naan sëru Jibi Jool bi naan Ramatulaay boobu meloon na ni kon sa jabar lañ doon naan moom mooy Ramatulaay, alors que nee nga ñu Kumba la tudd fii.
Waaw, xam nga nit ñi moom dañuy ñëw di wax rek, presque dañuy bëgg a wax, xaw ma émotion moo leen di jàpp, xaw ma. Saa yi période bii nous sommes tous émotifs. Waaw, ñëpp ñëpp am ay émotion, mais kuy wax tamit dangay wax loo xam ne nii nit bu ko déggee dina xam li xew. Waaw, ñoom foofu amul woon ko tudd Ramatulaay. Foofu Jibi moo fa nekk ak jabaram Mami Jol. Waaw, Mami nekkoon ku baax a baax, koo xamante ne nii moo Jibi. Man mënuma wax ci ñoom loo xamante ne nii seen image du dañ samay bët. Waaw, Mami ñu ngi mujjee wax di tooñante, moom moo doon toppatoo sama doom presque, sama jabar bu liggéey jee nekk ku baax, ñu nekk ci ku ñu baax ci man, Jibi ak Mami. Waaw, ak seen doom bi Xadijatu Jool, moom lañ tuddee sama yaayu jabar. Waaw, moom lañ tuddee yaayu ñoom Jibi, ñoom Jibi quoi, ak Kumba Jool ak doomam Xawa Bey mooy suñu doom bi. Ñooñu ñoo ci nekk, mais à part ça ñi dëkkoon ci kër gi la, te ñooñu dañoo Yàlla dimbali na leen ba tey jii mucc nañ ci affaire bi quoi, waaw.
Liñ si njort naan loxo jógu ca, buñ demee ba enquête yi firndeel ne noonu la demee, yéen naka ngeen si fas yéene taxawee?
Waaw, lu dul taxawaayu nit ku gëm rek, taxawaayu citoyen, te taxawaayu nit ku amul pexe quoi, parce que boo demee ba suñu papa ji instant yi fu mu nekk nii, ñaari doomam yi dem nañ, moom nu mu lu mu muñ rek, man tey jii war naa ko mën a muñ. Bien vrai que sama jabar ak sama doom dem na. Waaw, nit moo ko def, nit defu ko. Bu nekkee nit moo ko def, ñoom dinañ def seen liggéey, police ak nitu loi yi fa nekk quoi, justice. J'espère que dinañ ko rendre quoi. Waaw, comme ça ñun ñu mën a xam affaire bi nu mu demee, parce que ñun ñëpp ci kumpa lañ nekk. Waaw, li ñuy dégg, li ngeen di dégg la ñuy dégg quoi, waaw.
Lan ngeen jàngatee ci li ni mel?
Waaw, jàngatuñ ci dara lu dul mbiru Yàlla la rek. Waaw, man fu mu nekk nii, man looloo ma delsil ci kaw suuf quoi. Waaw, xam ne affaire yi Yàlla moo ko dogal. Yaakaaruma woon ne Yàlla dina ma teg lii, wala mu teg ko bàyyi ñoom Jibi, wala mu teg ko yaay ñoom Kumba. Waaw, ñoom dañoo ñàkk ay doom yoo xamante ne ni ku nekk xam na doom nu mu mel ci waajur. Man ma ñàkk doom, ñàkk jabar, donc muy noonu quoi. Dafa metti carrément que kenn mënu ko expliquer. Man mënu ma expliquer, man mi mu dal, man mënu ma expliquer kenn mu comprendre, parce que su ma la ko expliquer tey, ni ma ko yëgee doo ko yëgee noonu. Donc li ma la mën a wax rek mooy dafa metti, dafa metti carrément, parce que man mi ngay gis nii, suul naa ko ma bokkal ndey ak baay, rongoñ musul tuuru. Suul naa sama papa bi ma jur, rongoñ musul tuuru, musuma def. Ñoo ñëpp jàpp naa leen, ma dugal ci bàmmeel, ma suul. Waaw, samay mag yu bari, Yàlla na Yàlla yërëm leen te xare leen ajana. Waaw, mais tey jii biñ ma waxee sa jabar ak sa doom gaañu nañ ainsi que toute sa famille bi nekkoon foofu noonu, mënuma lu dul jaxasoo ak àdduna bu tukki rek. Mais xam nga dañuy delloo yëpp ci loxo Yàlla rek. Waaw, def la tuuba, Yàlla duma jéppi quoi.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi masawu ñëpp, maa ngi masawu ñëpp. Waaw, di jaale ñëpp, Sénégal yëpp, surtout famille bi yëpp, dalee ko ci paa bi, xam nga, ci grand yi, ci mère bi, Waaw, ñëpp daal, sœurs yi, frères yi, maa ngi masawu ñëpp, di leen jaale, di leen wax nañ muñ, ñun ñëpp ñu muñ. Waaw, ñu xam ne Yàlla moo dogalee nii, parce que man du ma bàyyi mukk doomu aadama di ma jëlal sama jabar ak sama doom, keneen du ko bàyyi. Waaw, jëlal na ma lépp, mais comme sagam Yàlla moom moo ko bëggee nii rek, ça Yàlla baax na. Waaw, merci beaucoup, jaajëf.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, na ngeen def.
Yàlla, tur bi naka la?
Saliou, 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 waaw.
Ñu fekk la fii tey ci borom këru Coumba Diol, donc yéen a ngi toog di ko soutenir ak xibaar bu nakari bi si am, lan nga si ñëw?
Waaw, xibaar bi moom vraiment xibaar bu ñu metti la, bu vraiment Sénégal yëpp naqarlu daal. Képp koo xam ne doomu réew mi nga rek, bu nga ko yëgee daal, am na lu diis la doo xam ne def na ko si yow daal. Waaw, rawatina ñun ñi nga xam ne au moins xam nañ Kumba, mu nekk jabaru Cheikh Tidiane, Ahmed Tidiane Faye. Donc nekk na lu vraiment lu métti, lu métti daal, parce que damay jox quelques seede rek ci Kumba daal. Vraiment, ba ma ko xamee ba léegi, xam naa nit ku am kóllëre la, ku am kóllëre la. C'est-à-dire que su la xamee da lay nemmeeku daal, lay nemmeeku. Su la xamee da lay, bu la xamee benn yoon rek, fu mu la gëjee gis rek da lay laajte. De un, loolu moom benn kii la bu am solo, donte newul Sénégal daal, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne aussi bu ñu voyagé dañuy fàtte complètement quoi. C'est-à-dire ñi ñu mosoon a sekkal ñëpp dañ leen fàtte. Moom du genre nit boobu, tey daf ku am kóllëre la daal. Nekk na aussi ku baax, nit ku baax, parce que si ma ko moom sama jabar aussi ñoo nekk. Su ma la nee nit ku baax la rek, xam naa lu tax ma ne nit ku baax la. Waaw, ñoo fa nekk noonu. Waaw, ñoo bokkoon fi ñu dëkk, mais après bon, changé na quoi, dem beneen état. Parce que sama jabar ñëwee États-Unis, bon, c'est vrai que moom si insertion moom participé, daf si participer lu bëri daal. Am na ñu may nettali yu bëri yoo xam ne bon, xam naa du xaj ci yi yoo xam ne defal na ko quoi. Donc ci loolu après si laa dem man ba xam ko, waaw, familiariser ak moom aussi. Ah, si la ma présenté jëkkëram ak yooyu yëpp ñu xamante. Mais depuis lors maa ngi moom jàmm lañ sekk, ah, dañuy déggante, dañuy nekk si jàmm. Nit ku daal, nit ku baax dem na daal. Waaw, loolu laa daal laa mën a wax, nit ku baax dem na. Loolu comme c'est-à-dire que lu ñu bett la aussi, moo tax instant yi amuñu sax lu xam ne moo yoo xam ne war nañ ko mën a génn wax ko daal. Information aussi bañ ko yëgee, vraiment ça nous a trop affecté aussi. Man moom personnellement, bon, nu mu ko yëgee mooy moom ba sama jabar, bon, il était là quoi. Jour bi affaire bi am, mi ngi woon Sénégal. Bon, jusqu'à vers midi, su midi si au Sénégal, envoyé na ko message ne ko booy ñëw ngeen daal ma ak mel noonu. Bon, message boobu sax man audio bi déglu naa ko quoi. Quelque temps après ma dem juma julli ji, ñëw war kii, man daal dama ñëw après gis dindi, tout le monde était abattu quoi ci kër gi. Après moo laajte information bi loolu la, ñu ne ma, jox ma information bi quoi, nu ma demee, ñu ne ma suñu Kumba seen famille ñoom ñëpp ils ont été enflammés. Ma leen: ah bon, man est-ce que vérifié ngeen information bi? Ñu ne waaw. Noonu la affaire bi dem jàpp ma quoi, vraiment ça m'a affecté quoi. Voilà, donc soxna si aussi ba mu ko yëgee moom tam, elle avait perdu toutes les, voilà, amatul woon benn contrôle vraiment. Ah, noonu daal la demee quoi. Ñu ngi koy jàll vraiment famille bi yëpp, rawatina jëkkëram. Waaw, di ko jaale, di ko masawu aussi, di wax ne bon, suñu borom aussi mooy dogal daal. Donc nit bu doon jaamu rek mooy dogal du demee nii, parce que ñoo xam ne ñu ngi seen ndaw, nekk seen fleur de l'âge, dem nii. Donc nekkul daal loo xam ne lu yomb la quoi, lu oyof la. Moo tax ñu leen koy masawu, di leen ko jaal, di leen ñaanal Yàlla aussi ñu am xolub muñ, Yàlla remplacer leen ko lu gën, donte sax du ñuy foog ne loolu du mënul nekk, waaye suñu borom mun na ko. Te ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla na gëj aussi ci kër gi ci mel, Yàlla na ko fi Yàlla gëjal. Waaw, loolu daal la ñuy amoon la ñuy wax soxna si.
Waaw.
La bay benn information bu ñu am ci lakk bi ne loxo jógu ca ba nga ko déggee, naka nga ko dundee aussi mbir moom?
Waaw, moom laa lay wax. Man li ma gën a doy waar mooy, c'est-à-dire ba ma gëjee déggante moom yàggul yàggul ba mu naan ma sax boobu jëkkër ji dafa xawoon tawat daal, mu naan ma jëkkër ji dafa xawoon tawat ak yu mel noonu. Ba woon naa ko sax ñu déggante yooyu fële, bon, ci Tabaski bi nii rek. Après, par la suite, bon, xaw naa ko gëj a dégg tuuti nag, parce que moom lu ma ëpp lu muy waxal sama soxna la doon waxal daal. Mais bon, après ci noonu daal, vraiment ba ma ko yëgee ak nu mu nit nu mu mel daal, xam nga nit ku baax rek su demee bokk la koo xam ne daal neneen la nekkee woon. Mais moom dafa amal, dafa, c'est-à-dire fa mu ma waxoon départ ba rek, nit ku bon amu am qualificatif bu ma ko mën a jox daal, ne leen nii la mën a, nit ku baax la daal, baax daal, tënk na lépp, tënk na lépp. Mais nettali benn affaire boo aussi xëy na boo xam ne foofu ci Columbus, je me rappelle, sama soxna mi ngi ko doon expliqué, nee na ñoom da ko doon wax parfois weekend bi ñoom ñaar dañuy mobiliser wu dem ci jàkka ji foofu ci toilette yi, ñu nettoyé ko ba mu set, après ñu ñëwaat, ñoom ñooy jënd c'est tout ce qu'il faut, nettoyé ko. Nga gis acte yooyu nga xam ne c'est kii vraiment jaamu Yàlla la, kuy dundal diine bi la. Yooyu aussi daf ma marqué woon aussi ci affaire bi. Waaw, kon te ak ndeysaan, xam nga rek àdduna daal doy na waar daal, lépp kenn mënu ko wax. Vraiment ñu ngi koy jàll, voilà, tout le Sénégal. Voilà, di ñaan aussi gouvernement bi mu jël ci ay matuwaayam daal. Voilà, man daal, man lu ma doon gën a xalaat sax, dëgg la, xëy na président de la République ñun tuuti nañ si pour jox ko ay directives daal, mais su déplacé woon jusqu'au lieu où affaire bi amee, dina ko jox gëdd daal, pour au moins gouvernement américain bi gën a mën a, voilà, jël affaire bi au sérieux. Bien vrai que moom, macha Allah, wax na ci li ci mu ci war a wax, comme il dit qu'il prend ça très au sérieux, c'est-à-dire que ñu ngi koy suivre, mais bu déplacé woon jusqu'au site fu mu amee Denver, dina gën a may affaire bi kii daal, processus mu gën a gaaw, accéléré ko daal. Waaw, loolu daal dañuy ñaan autorités yi aussi. Bu mënoon am aussi une équipe de psychologue boo xam ne dina mën a defal famille, dina am solo aussi, parce que tam naqar yi aussi, Yàlla dëgg la, Yàlla moo lay dimbale ba nga mën ko dékku, mais am ñuy wax ak yow aussi. Comme damay dégg souvent ñu ne yaayam, yaay ñoom Kumba, donc affaire ba mu amee ba léegi ànduloo ak soogam daal, yu mel noonu laaj na état bi dépêché ay nit yoo xam ne dinañ mën a dem sur place, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, parce que am c'est des gens yoo xam ne amoon nañ njëriñ Sénégal. Xam nga moodu moodu yi moom daanaka dañuy contribuer au développement du pays. Donc bu leen ñu dëddoo rek, am na taxawaay bu ñu leen mën a taxaw, parce que ñoo ñu jël seen xaalis di ko envoyé fii, ñuy contribuer à l'économie du pays. Donc bu ñu demee nii rek, waruñu ko nii nal nii daal, dañ ko war a topp au sérieux. Voilà, ñu situer les responsabilités daal. Voilà, loolu daal laa lay xam laal am lu may sànni ci gouvernement bi quoi.